Amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen, yéen ñu teewlu ci 5M TV Sénégal. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, mbokk internet yu 5M TV Sénégal. Youssou Ndour yëkkati ay kàddu di delloo njukkal ki di doomam Birane Ndour ginnaaw ndam li nga xam ne am nañu ko ci grand bal bi amoon ci atum 2025 bi ñu nekk. Ay fan weesu ginnaaw grand bal boobee nga xam ni nag gisoon nañu ci réussite totale. Youssou Ndour, ginnaaw kon daje bi mu amaloon ak ay partenaire am ak ñi mu àndaloon ci liggéey bi, doon leen delloo njukkal, ci la rek daal di jaajëfal kon doomam ji di Birane Ndour ginnaaw taxawaay bi mu am ci liggéey bi, ginnaaw itam ndam li nga xam ne am nañu ko. Mu ni nag da koy jaajëfal bu baax a baax, ndax jàpp nañu kon édition bi bokk na ci édition yi gën a mag, bokk na itam rek ci réussite yi nga xam ne soxla nañu ko ci grand bal bi ci atum 2025 te mu amoon ci samedi bi 4 fan ci weeru janvier ca bayal bu Grand Théâtre fii ci Ndakaaru. Te lépp nag bokkoon na ci rek liñ doon fësal ci wàllu rek aada ak cosaan ñeel kon musique bi fii ci Sénégal. Ginnaaw nag lépp loo xam ni taxawaay la ak organisation bi nga xam ni fës na ci nag bés boobee, tax na Youssou Ndour kon delloo njukkal doomam ji nag di Birane Ndour ni mu ko taxawee ba tey ji rek ñu daal di am ndam ci édition 2025 bi. Ya Awa Rassoul nag ñu bare di ko ŋàññi ginnaaw vidéo yi nga xam ne gis nañu ko ci réseaux sociaux yi. Li ko waral mooy forme bi nga xam ni yore na ko nag jamono ji, ñëpp jàpp ni kon dafa demoon bitim réew defi chirurgie. Loolee tax na sax ñu bare di ci wax nag ci réseaux sociaux yi. Ñeneen ñi jàpp ni kon la mu def rafet na, ñeneen ñi jàpp ni rafetul benn yoon ndax da ko soppi, kenn xàmmeewu ko, kenn itam xamul lu muy ndurool. Ñeneen ñi ne nga xam ni dañu ko bëgg nag, ñoom ñoo ngi koy défendre bu baax a baax ci toile bi jamono ji nga xam ni nag ñu bare gis nañu li muy sol dafay rek takk ci yaram bi loolu, maanaam day sexy ba day wane forme yi nag ku ne xam li mu mel. Tax na ñenn ñi di ko ŋàññi kon ni rek bu yeboo mu xoolaat boppam ndax ni muy solo ak ni mu mel jamono ji rafetul dara. Bass Thioung dafa daal di takk Ndeye Fatou Ndiaye, tiktokeuse boobee. Mame Ndiaye Savon moo ko xamle, ndax mi ngi wax ni sax nag moom Ndeye Fatou Ndiaye, soo xamoon li lay yoot di nga génn ci mbir mi, ndax mariage boobee kon mu ni du dëgg du yoon. Moom Mame Ndiaye Savon mer ci ba futtu nag ginnaaw gi muy xamal kon Ndeye Fatou Ndiaye ni ko xale nga, amul lenn loo war a yàkkamti ci sa àdduna, kon nag waroo dem sëy ak ki nga xam ni moo la mag fuuf te yamu leen gis-gis, yamu leen xalaat. Loole la xamle, tax na mu ni kon àndu ci mbir moome. Waaye kii di Ndeye Fatou Ndiaye ak Bass Thioung tontu wuñu benn yoon ci xibaar boobee di wax ni kon ñoom ñaar dañu amal ab mariage. Ñu wax ci lu soxal ki fi nekkoon maire bu Ndakaaru, Barthélémy Dias. Mu mel ni yàqule na kon jëm ci wàllu rek ndombal tànk bu mu amoon ca métropole yi. Loole nekk lu metti nag ci xibaar bi ñu ko jotee. Ki fi nekkoon maire bu Ndakaaru, nekkoon fii tam député, moom Barthélémy Dias, mu mel ni leneen tegu na ca kawam ginnaaw note bi nga xam ni Jordi Waker fësal na ko nag, di secrétaire général bu métropole yi, daal dinay xamal leen ni Barthélémy Dias kon nekkatul njiit la foofee nag ca fa ñu ko tegoon ginnaaw rek kon li nga xam ni am na fi. Mu mel ni Barthélémy Dias kon li nu mel daal dana rek daal di tiis jëm ci ndombal tànk bi nga xam ni ñàkk na ko foofee ca bitim réew. Levée immunité parlementaire bu Farba Ngom, maanaam yëkkati mbalaanu kiirlaay bu Farba Ngom, mu mel ni ci talaata gi 14 ci weeru janvier atum 2025, réunion bu bureau bu Assemblée nationale ak conférence bu président bi nag dafa rek daal di àddu ci mbir moomee ñeel commission ad hoc bu alxames 16 ci weeru janvier. Kon ñu ni danañu rek daal di xool nag mbir mi ak membre bu commission bi ak député yi ginnaaw kon aljuma 17 ci weeru janvier nag jëm ci plénière bi nga xam ne danañ ko amal ñeel kon ratification bu commission boobee. Suñu nattaangoo yi di Le Soleil ñooñu ko xamal. Parquet bu pôle judiciaire financier daal dinay xamle ci ab kayit mu ni lu jëm ci 12 ci weeru janvier atum 2025 saytu nañu kon ab enquête bu jëm ci wàllu finance boobee nag, lekk alalu askan wi luubal. Kon mu mel ni nañu koy doxalee jamono ji ak lañ ca saytu kon toll na ci 125 milliards ci suñuy koppar yoo xam ne jàpp nañu kon Farba Ngom moom laalee na ci. Tax na sax nag procureur de la République moom El Hadji Alioune Abdoulaye Sylla.
Jëm rek ci li ñuy xeex ci wàllu guerre ak criminalité économique fii ci Sénégal. Ñu ni loolu danañ ko rek saytu, xool ko ci Assemblée nationale. Kon lañu koy voté, teg fa communiqué bi ak membre conférence yi ngir ñu saytu ko. Journal bi di ñu xamal ni kon loolee teg nañu ko ndax procédure bi nga xam ni moom la jëwriñ bi ñu dénk wàllu yoon Ousmane Diagne daal di teg ak njiitu Assemblée nationale. Ginnaaw bi ñu ko saytoo xool ko nag, tax nañu tey ji nag ginnaaw kon ndaje ba la cay tukkee danañu mën a xam njiit ya anak ñoom lan la ñu daal di jël rek, rawatina commission ad hoc bi nga xam ne ñu ni suba ci alxames bi 16 ci weeru janvier danañ ko teg.
Borom njurul moom, ñëpp xam nañ ko. Garab la goo xam ne ñun am nañ ci cabine Mbour, am nañ ci cabine Touba, am nañ ci cabine Dakar. Borom njurul 15 maladies lay faj, 15 jàngoro. Dana faj l'impuissance sexuelle, éjaculation précoce, ndoxam siti, hémorroïde, ballonnement, bët yi lëndëm, biir buy metti, tànk yuy xar, estomac, insomnie, sinusite, fatigue générale, diabète, tension, prostate, infection. Yooyu yëpp da koy dindi ba ci jigéen gi nga xam ne day am perte balance ak règle douloureuse. Te garab bi du xeeñ, gis nga ni nga koy gisee nii. Du xeeñ, du yàqu, du def dara. Boo ko tegoon 4 mois du yàqu.
Du def dara.
Doo ko dugal ci frigo, doo ko def dara. Te garab bi li ci gën a doy waar mooy nit mosu ko jënd te gis ci résultat.